Bëgg naa leen. Ci Sénégal.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne àndaat ak yéen ci li nga xamante ne nag moom moo di émission bi ngeen sàkkoo mu neex leen bay bëgg a dee, mu di Seetu bi. Les après-midi nii lay demee à partir de 16h jëm ci li nga xamante ne moom moo di 17h. Bu neexee ba neex, léeg-léeg ñu sare la sax dem ba 18h. Waaye ci noonu ba tey rek maa ngi dugg ku ci nekk ci sa kër, di leen di ziar, di leen di baalu àq te di leen di baal àq, te di ñaan Yàlla sunu Borom lépp loo xamante ne jaamu nañ ko ci weeru koor bu sell bi ñu génn, sunu Borom nangul ñu ko, jéggal ñu sunu ay bakkaar te teg ñu ci yoon bi nga xamante ne moom moo di yoonu siraatal mustaqim, waaye jéggal ñu lu baree bare, ndax luñ koy wax rek, nit bés bu soob di nga def loo xamante ne du neex sunu Borom, waaye du sunu coobare. Bu nu sañoon dañuy dox ci li nga xamante ne moom moo di ay digleem wala sax ay tereem, waaye sunu Borom moom mooy sàkk, ba tax na li nekk ci biir xoolu jaam ji moom nëpp xam na ko. Kon nag Yàlla nañu Yàlla atte ci li nga xamante ne moom moo di yërmandeem. Ci noonu ba tey rek ma leen di naan nag mbégte la saa su ne àndaat ak yéen nag ci émission yi nga xamante ne dañ leen ko jagleel yéen mbokku téléspectateurs yi, et je dirais bien les fidèles téléspectateurs de la Télévision Futurs Médias. Miin ngeen ko, bés bu soob nag nii nañuy def ak yéen mbokku téléspectateurs yi, indil leen nag ay concept yu amul fenn. Gis ngeen ci weeru koor bi ñuy àndoon ak ki nga xamante ne moom moo di Alaaji Baye Cheikh, naka noonu maa ngi koy ziyaaraale, di ko jox wàccuwaayam ak tiimam ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy dar saa su ne te duñ ko rëkk. Sama xel dem na ci Mamadou Ndiaye, sama doomu xol, waaye sama rakku xol moom itam di ki nga xamante ne moom moo di Bijou Ndiaye, ak képp koo xamante ne yaa nga àndoon ci émission boobule, rawatina nag ki ko sooke di sunu waajur bu góor. Non, non, noonu nañ koy waxee, notre daddy, daddy national, Alaaji Bouba Ndour. Ñi ngi koy bigg bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam te di ko ziyaar ci weer bi nga xamante ne génne nañ ko. Waaye comme ni ma koy defee nag, mbokku téléspectateurs yi, miin ngeen ko, émission bi dafa tàmbaliwaat, dinañ leen indilaat nag ay couleurs yu bees tàkk. Seetu bi ngeen nar a gis, waaye différemment. Wax nañ leen ko, ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk sunu ginnaaw dañ ñoo dooleel. Ba tax na ci noonu tey damay njëkk nuyu ki nga xamante ne moom moo di Alaaji Njaga Nduur. Waaw waaw, borom ki nga xamante ne moom la ñu duppee Force Tranquille. Saa yu waxee rek wax ji du moom, waaye bu jëfee jëf ji rëy nga xamante ne moom la. Indiwaat na ay concept yu bees tàkk yu mu duppee Seetu bi. Di ngeen gis ay kanam yu bees, di ngeen gis ay jotaay yu bees, waaye di ngeen gis ay yëf yoo xamante ne dañ ko ci yokk, ndax li ñuy naan maanaam ñamaxtaan ci émission, yéen da ngeen ko bëgg, ba tax na dinañ leen joxaat xeetu ñamaxtaan boobu ngeen di wër. Waaye comme ni ma koy defee saa su ne, man nag dafa am ñoo xamante ne dama ciy ànd ak tout le temps ak ñoom, ñu di ma yokk doole, di ma yokk fit, tax ma ñeme. Bu ci kanamee di ngeen recevoir ki nga xamante ne moom moo di la grande et talentueuse Mbaaya. Mbaaya nag moom mooy jéegu TikTok, jéeg ji nga xamante ne moom moo poñe TikTok, poñe réew mi moom tam. Ci noonu bu ci kanamee dina ñëw ànd ak man. Waaye ki nga xamante ne moom moo di le jeune et pertinent animateur, kooku nee naa leen ci révélation yi la bokk. Kooku nag moom moo di bébé Omar. Waaye bébé bi dama koy tënk nànk, jël ko sànni ko fee, nee leen Omar nag mi ngi ñëw, ndax indi na moom tamit ay look yu bees ca biir ñi ñi tàmm àndal. Haj Malick moom itam ci gouvernement ma nga teg ca wetam Ali, xale boobu tamit nga xamante ne dafa am jom. Waaw, Haj Malick mi ngi koy taataan, jox na ko yar bi, jox na ko aay bi, te tubaar fakàlla di ngeen ko gis, ndax bu ci kanamee di ngeen di gis léeg-léeg sax sama kanam gi nekkee ci suuf, tànkee nekk ci kaw, may wax ak yow ngeen di dégg muy dugg ci seen biir xol. Naka noonu tamit may nuyu ki nga xamante ne moom moo di Eva. Eva, macha Allah, waaye xool leen li ngeen ma def yéen tamit sama couleur robe. Et arrêté leen waay, waaye yéen kuy def lii, ku mën a ñëw comme man nii. E Kebe Njuga Ali kaa am na fi mu ne nii. Moomeel Baye Mado ñëw na ci réew mi, waaye lii xoolal lii ba pare muy baloye di balayee di pivoté. Barki yonent bi, tey fii dinañ ko mbëkk, xaw ma dañ koy rumb, dañ koy rëkk rëkk ba mu naka. Waaw kay, dinañ ko rëkk ba mu ne rumb. Xam nga fi mu ne nii maa ngi jàngi géwél bi te mbaayaa may jàngal, moo tax ma lay naan tout le temps del toog bu may tàmbali, ndax léeg-léeg nga may yoof roof yi fi ci suuf. Waaye daal en tout cas léegi lay tàmbali. Mbokk téléspectateurs yi, li ñuy def rek tout de suite, Haj Malick, arrêtez de me faire ces choses là parce que vous êtes en train de me déstabiliser. Damay def un grand big up ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk tout le temps ci internet bi. Et oui, nous vous l'avons dit, la première télé digitale, télé bi nga xamante ne day génn ci à l'antenne, waaye lépp luy génn ci antenne ba Day génn ci li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux yi, mu nekk TikTok, mu nekk li nga xamante ne moom moo di Facebook wala sax YouTube, on est connecté. Ba tax na képp koo xamante ne yaa ngi nekk ci sa ay yëf, même boo nekkulee jàkkaarloog télé bi, mën nga jël sa téléphone dugg en direct. Waaye comme niñ koy defee, nee naa leen ay surprise dinañ leen indil, ay cadeau yoo xamante ne dañ leen di ko may. Wax nañ leen ko, marque bu juddu bu bees moo mel Baye Mado, du ñàkk dinañ yëkkati ay yére may leen ko. Greffage yi nga xamante ne moom moo xew, ñu naan lan Mado Glam Hair, du ñàkk di ngeen ci jot. Kon nag yéen resté leen connecté, ngeen di woote baa ngeen dugg tapoter live bi, kër yi di jóg. Émission bi na mel ni rek dañ ko def en direct ci biir TikTok. Li may def rek, dañuy ànd ak nag ki nga xamante ne moom moo di le grand réalisateur di Haj Malick, accompagné de Ali, accompagné du grand caméraman Ibou Diouf, moom itam doomu Kaolack boobu. Dama ci nuyu sax waajuram bu jigéen bi nga xamante ne moo ñu bokk jur, Ajaratu Fat Samb, chéri Imam Cissé. Ah donc maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Donc Ibou Cissé moom laa ci àndal. Li ñuy def rek, ñu am nag tout de suite avec la régie, ñu may ñu benn son bu neex boo xamante ne moom nañu tàmbalee. Waaye fi mu ne nii, artistes yi ni ñu yëngoo, man nag maa ngi soog a xam ne bu kori jotee wala weeru koor, ndekete ci la gaay di lëlu lëlu di génne yu bees. Alioune Mbaye Nder tojoti na fi, génnee na fi lu rëy loo xamante ne Djiby Dramé moom ànd ak Maman Chérie dañu rakkaaju génnee woy wax rëy woo xamante ne xam nga moom day waajal bësam, parce que xam nga Djiby Dramé dafa wote fi nga xamante ne moom moo di ca Gambie, waaye nee na pour tëjji Gambie bi il faut mu génnee benn woy, woy ko ay nit, mu woy ci nag sunu benn xarit, après dinañ ko déglu. Waaye sama doom ji Talla Jasaaka moom nee na dafa ànd ak ñu bees, ba tax na moom itam génne na woy woo xamante ne tubaar fa kàlla. Waaye xam nga ban woye ma ci dàqal? Kan Diallo wala ma njëkk ci séeréer yi, parce que nag problème dafa am ci réew mi, tubaar fa kàlla, macha Allah. Léegi nag sunu président de la République ab séeréer la. Ñun nag fi mu ne nii, ñun ñëpp Haalpulaar yi dañu sukk jébbalu doon nag fi mu ne nii ay jaamab séeréer. Lii rek a ma ci metti, waaye nag dama ci nangu ndax dina ma neex na ma lool, ndax ki nga xamante ne moom moo ji jiite am na yar, am na élégance, am na classe. Kon nag moom itam président Diomaye Faye, yàlla na ko Yàlla jàppale, may ko ndam ci lépp loo xamante ne mi ngi koy dëgmal, ndax il représente la jeunesse, il représente le peuple, te loolu dafay wane un nouveau flair ci li nga xamante ne moom moo di suñu réew. Kon nag yàlla na een bi oyof. Ñun nag tukkuleer yi ñu ngi nii, xale jigéen tukkuleer yi marié wul anawaa, gëm naa ni ren ñii tukkuleer yi ñu takkul woon am ngeen problème, ndax ñun ñëpp léegi ci séeréer yi nañuy dem sëyi fa. Donc li ñuy def rek, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Moom itam il y a une belle chanson séeréer boo xamante ne génnee nañ ko, xam naa dañ ko koy jaglelee rek, moom nañ koy may ak képp koo xamante ne yaa ngi nekk ci gouvernement bi, rawatina nag sunu réew bi nga xamante ne jàmm rek a fi am. Kon nag yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na fi jàmm sax. Li ñuy def tout de suite avec la régie, ngeen may ma un premier son ñu àndandoo le temps que may installé nag sama nawle yi nga xamante ne ñoom laa war a toogal fii, mon fils à droite et ma copine à gauche, ba pare jàkkaarloog ak Kébé Ndiouga Ali, la grande couturière. El may fay na ca dal.
X.
Brill on the beat.
Sipaam kuɓe gooknoox namto daku waasnoox yaay wasanaam xaq o koora maaka andida yaay o leŋ a ref jegiro o ken ke yaaya goma na ndok nduto takeerna weno an xalol kam andaang ne xeeñ yaal yiif waag no an masa coono ke njokonjal fa doole fopa mosa rulle rafid kan andaam nof maagu yaalum dara mo'i ram na naam ge am calel yaay ñaaƴta yaay boy wo jallun.
Nen yaamo ade ngir roog te wasanam ayo bugam to wagim. Nen yaamo ade ngir roog te wasanam sañanga no gontum samke jiranga te wana melolanga te yàlla yaay booy yàlla wo soke e gajo dam looli fa gama fatu seytu tatalawa duy no basin ne ndilwa.
Fo a lang ñaal ne fo yengule yaado yaxamo tuleer wasila malaka o serigne ya nan name gaaj le ɗom a ɗom jani fa ɓisong pour rek ño refiro ken nu leng na mi fa ƴaga ci yaama ciiɗ o gore jaab ka roog yaamo ɓi ya andim ke jara, ya andim ke jara. Kon joko njal roog fo wo tuleer refo mota penku wore course lemi keke taxu ɓiya lool la wuya yooyi.
Yaay boy o anda xam na adna jiranga o adna min fuxanga o yalam ayo buge ke doma xama teɓa xemi lool kere yaya boy joko ñale yawam we njeg na yaay de mbalol nda diram we njeg na yaay do mbaxere ngimtamo yaay kami lamta yaya ref galaj no ɓeem ñaale jaskere.
Alors di ko jaajëfal bu baax a baax moom mi nga xamante ne moom la ñu tegoon muy sargal képp koo xamante ne jigéen nga, ba tax na képp koo xamante ne jigéen nga wala yaay, ñi ngi jël son bi di la ko may te di naan rek yaay yi dee leen di leen di fonk, di leen di jox li nga xamante ne moom moo di seen wàccuwaay ak di leen di teral, ndax yaay gàllaaj la ci doom, tubaar fakàlla macha Allah. Ba tax na képp koo xamante ne tey daal da ngay waajur bu jigéen nga toog sa biir kër, ñi ngi lay ziyaar di la jox sa wàccuwaay. Gay Njooro ba si bàcce tegg Balla ak Maram Balla, mbokk ndeyu ki nga xamante ne moom moo di ajaratu Maam Maram Gueye, ajaratu ki nga xamante ne moom moo di Nafi Gueye, ajaratu Ami Gueye, waaye surtout ki nga xamante ne moom moo di Tata Khady Gueye. Yow itam ñu lay masawaat bu baax a baax sa frère bi nga ñàkk bu yàggul dara, suñu nijaay. Ci noonu ba tey rek ñi ngi leen di wax mbokku téléspectateurs yi, ngeen en direct ci seen seetu bi après-midi bi nii lay demee rek. Reprendre nañ, nee naa leen ak ay couleurs yu bees tàkk, waaye comme nuñ koy defee rek, émission buy soog a bees di door dafa am ñenn ñoo xamante ne dañ leen di bunge. Te gis ngeen ni boobu ba léegi ñi ngi am ay temps yoo xamante ne dafa glamour naturel, mais bu muy noonu ndekete nag suñu jus bi nga xamante ne moom mooy jus bi gën, gis ngeen ko bii nag moom moo di original, mu différent nag bay bëgg a dee, am yu bare, am yenn yoo xamante ne nag c'est à base de mangue, am yenn yoo xamante ne cocktail la, am yenn yoo xamante ne orange la, waaye wa ci gën a neex, ce sont des jus naturels, amul lenn loo xamante ne dañ ko ci yokk. Da ngay sentir li nga xamante ne nag moom moo di fruit bi nga xamante ne moom moo ci nekk, raxuñu ci dara. Tey xoola mango bi, moom ngeen di gis tout le temps bu ma meree nii mel ni bonbon chocolaté, di leen di jox xeetu couleuru mango, couleur mango xaay yooyu comme ni ñu koy waxee, xeetu jus bii la, parce que jus bu baax boo xamante ne dafa ànd ak ay fruits dafay feeñ ci sa yaram, moom nañ koy wax. Il faut savoir manger des fruits tous les jours. Cinq fruits yooyu nag, bu fekkee mënoo ko lekk, mun nga jël chaque jour nga jël li nga xamante ne moom moo di sa jus original. Boo yeewoo le matin lekk ba sa xol sedd, mun nga jël sa benn jus. Bu la neexee nga jël à l'orange, bu la neexee nga jël bi nga xamante ne moom moo di abricot, macha Allah, moom ngeen di gis ni, wala sax ngeen jël mangue bi nga xamante ne moom laa yore. Ferñeent yi nga xamante ne da nga koy soxla ci fruit bi ngay lekk au naturel, moom moo nekk ci biir jus bi nga xamante ne moom moo di jus original. Original nag firndeel na lépp, tekki na nag li nga xamante ne moom moo di tur bi, parce que wax nañ leen ko ci naka la demee. Jus boo xamante ne dafa naturel, amul lenn loo xamante ne dañ ko ci yokk. Ku ma weddi nag nga xool li ma leen di tegal tout de suite, di ngeen xamante ni que original bi moom moo fi ne te moom moo ko yor na ca dal. Original mooy jus bi gën.
Marque commerciale saoudienne qui s'active dans l'alimentation générale et plus précisément dans la production et la distribution de boissons, de jus de fruits, et ceci depuis sa création il y a de cela 20 ans.
لها أكثر من 40 عام في القطاع
C'est le groupe Ndoukoumane, avec plus de 40 ans d'expérience dans l'import et l'export, qui détient l'exclusivité de la distribution du produit original ici au Sénégal et dans la sous-région aussi. Original est un produit de haute qualité. D'abord, le choix des matières premières de bonne qualité, ensuite la conservation et tous les autres éléments qui interviennent jusqu'au produit final. Original est passé par le plus grand laboratoire saoudien, sans oublier le côté hygiène. Contact et distribution 77 644 15 67.
Originalement naturel.
Original.
Macha Allah, lii nag dama koy fonk ci li nga xamante ne moom moo di Sénégalais yi nekk ci réew mi. Daf leen di jaral ñuy dem ca yeneen dëkk, xool li nga xamante ne moom moo fa baax, ñu indil ko li nga xamante ne moom moo di doomu réew bi. Ba tax na nag borom Ndoukoumane As Ndaw, ñi ngi koy ziyaar bu baax a baax, suñu papa boobu, di ko sant te di ko gërëm. Li ma ci gën a neex, moom moo dem defi déplacement bi, xool bu baax li nga xamante ne moom la tànn ngir jox ko Sénégalais yi ñu consommer ko te ñu am li ñu naan wér gu yaram. Donc il a fait un bon choix. Ñun nag Sénégalais yi def nañ ko sunu moomeelu bopp. Ba tax na ñu ngi leen di digal tout le temps ngeen di naan original, rawatina nag sunu yaay yi ak sunu maam yi, ndax man damaa bëgg mag. Mag nag des koy toppatoo, di ko neexal. Lii c'est naturel, amul benn sucre boo xamante ne yokk nañ ko ci. Boo leen xëyee rek, xale yi jox seen maam wala seen yaay mu ndékki ba suur. Lii daal na ngeen toog ba nga xamante ne ay booru midi, instant boobu xiif baa nga ñëw, le temps muy xaar añ, ngeen seddal ko ba mu sedd, defal ko ko ci kaas. Boo leen ci bëggee rax sax ay donju glace, ngeen def ko ci, seral ko ba mu sedd guy, jox ko mu naan. Boo ko koy jox, nga def sukkin bi, ñëw jox ko ko mu naan, xolam sedd, mu ñaanal la, barke ba feeñ ca yow. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waa jus original. Waaye je l'ai dit tantôt, mbokku téléspectateurs yi, émission bi dama ci wéet, dama ci ànd ak sama ay ndawle yoo xamante ne dama leen di woo tout de suite. Waaye balaa dara nag, di nuyu bu baax ki nga xamante ne moom moo di Thioro Diop, mi ngi nekk en direct ci lii di sunu page Facebook, ñi ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Di nuyu ki nga xamante ne moom moo di Rocky Babi Diop, moom itam mi ngi ñuy souhaiter une bonne fête de Ramadan. Macha Allah, génn nañ ci ci jàmm, yow tamit on te souhaite pareil. Youssou Sarr, yow itam ñu ngi lay big up bu baax a baax. Waaye Edoucad Diallo.
Your attention, please. Please do not smoke in the terminal building. Thank you.
Man dégg naa feebaru mbëggeel kenn mënu ko faj. Ma bëgg ba malade te fas yéene ma naan garab. Ngelaw bi ci ëpp kaay dëkku mel ni faru rab. Nobati naa lonko dina dal wuy Babe Cheikh. Bu ñamul kaani doo xam caf ka suukar bi ne ci lem. Hayati dagan na jaamu ki la ressuscité. Nga ni ku la moom, man maa la moom. Laaj ma ku ma moom, man maa bañ du ma ko. Nga ni ku la moom, man maa la moom. Laaj ma ku ma moom, man yow la, yow lay doon moom moom. Donc naa foo ma jaar, man yow rekk la bëgg. Bañ naa bañ bañ dara, my baby boo. Donc naa foo ma jaar, man yow rekk la bëgg. Bañ naa bañ bañ dara. Baby, cat dafa gaaw. Sama sama lum sam fii jubulum kong musul si seytaan. Xaare côté bi nga jaare côté bi, neex neex bi lan la. Tempo tempo ti jël sa temps ba roof ma jaaro baaraam. Laax bi nag foog ma sëlëm ko sa kanam. Tegal benn pas ñëw kon ma teg ñaar fekk si la. Bul di door, bul di saaga, xoolal liñ teg sa loxo. Tegal benn pas ñëw kon ma teg ñaar fekk si la. Oh, dëggantaan baa ngi. Bu ñamul kaani doo xam caf ka suukar bi ne ci lem. Hayati dagan na jaamu ki la ressuscité. Nga ni ku la moom, man maa la moom. Laaj ma ku ma moom, man maa
Dang may defal cadeau, di ma naxee, yëngal caabi oto. Mon bébé, dugal ma ci château, ma jël fa samay photo, wan ne leen na mu ma coco. Kay fecc ak man, kay fecc ak man, kay fecc ak man, kay fecc ak man. Tukk si ngalam, musique bi di daw, ñëpp di danse, ma def la madam. Yëkkati ba si kaw, ñëpp la fan ba nare basang. Hôtel lañu jëm, jàpp fa temps, ma ne bu reppee dee, bu reppul dee, tey la basang. Ajul ba si kaw, jàpp sa njaax, nit yi la bëggul. Ci suuf lañu ne, toog di la xaar, rez-de-chaussée. Rez-de-chaussée, yow doo jeegu rez-de-chaussée. Am nga caaj, am nga feeling. Fees nga dellu mel ni meeting. Dégg daaj teg si kilin. Fu ma tourné nga topp ma mel ni sikkim. Yaay biiru xar ci dëxin. Bu ma bëggee dang may defal cadeau, di ma naxee, yëngal caabi oto. Mon bébé, dugal ma ci château, ma jël fa samay photo, wan ne leen na mu ma coco. Kay fecc ak man, kay fecc ak man, kay fecc ak man, kay fecc ak man. Xale bi lee namul përëm, waxaalewul or, jama fees na dell këram. Dégg daaj takk sërëm, góor du ko yab, maa ko bëgg, maa ko gërëm. E maa ko gërëm cece. Bàyyi leen si biir, coow li du réer, caw nga sa xiir, noq leen bu ñu miir. Jeeg bi du liir, foo bi du piir, nopp la ba miir, léegi sax dama fiir. Oh putain, mon bébé, boo bëggee ñuy jouer dang may jege. Sucre, vanille, pomme, yaa yor sama banane. Bu ma bëggee dang may defal cadeau, di ma naxee, yëngal caabi oto. Mon bébé, dugal ma ci château, ma jël fa samay photo, wan ne leen na mu ma coco. Kay fecc ak man, kay fecc ak man, kay fecc ak man, kay fecc ak man.
Pourquoi toi, tu veux pas prendre tes responsabilités? Moi, je suis fatiguée.
Amira, je suis trop occupé, je fais des efforts et tout, mais tu me mets trop, trop la pression pour tout et pour rien.
Mais moi, je fais pas partie de ta vie.
Tu me mets la pression pour tout et pour rien.
Non, c'est pas vrai, je suis pas Tu sais quoi?
Pour tout et pour rien, tu mets la pression. Clairement.
Oh là là. Kon bëggee nii la demee.
Def rek mbokku téléspectateurs yi, je pense qu'on va continuer de plus belle. Ne woon naa leen que émission bi le du ma ci wéet, dama ci ànd ak ñoo xamante ne tout le temps ñoom ñoo may bëggee, ba tax na damay woo sama doom ji nànk Omar mu temp nànk ñëw wane nag li nga xamante ne moom moo di sansem, waaye saafoon teg mbokku téléspectateurs yi comme ni mu koy wax, ndax saa su ne moom it dañ koy xaar, waaye du ci wéet, dina ci ànd ak nag ki nga xamante ne aussi moom moo di Mbaye. Kon nag Omar, tanadada, nañu tegal son boobu, waaye Omar dugg si dëgg la. Eh Omar, mais yow xale yi naka nañu nuyoo, genre kii yooyu noonu.
Da ngay jóg taxaw.
Mais dama war a jóg taxaw, mais jàngal ma naka la xale yi di nuyoo. Je Nii.
Non, da ngay gauche droite la.
Nii, gauche droite.
Non, loxo bi kudd bi la.
Maa jommi. Kaa ñu defaat ko Rek def ak tànk yi, waaye ca na ca jéeg.
Yére bi da ngay bañ ak tànk yi quoi. Non, nañ ko fecc rek.
Ah nii. Nii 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 nii.
Tourné.
Xale bi yàlla na pipi.
Mais ça,
Man mag lay foowe, mais gis nga moomeel moo fi génn.
Moomeel Baye Mado.
Xam nga waaw, dama créé benn marque boo xamante ne daal dama ko créé ak compassion. Bëgg na ku ci nekk léegi dorénavant ngay jël sa pièce sol ko, di ko fonk, di ko chérir. Ma tàmbalee rek ak collection dentelle.
Waaw, gis naa ko ci Ci QG.
Def nii rek. Gis nga QG bi ci laa ko lancé.
Nga koy daggate.
Waaw, nga xamante ne day wane yëpp naturel. Bu la neexee def ko mu olofe, bu la neexee léeg-léeg nga kaalaw, bu la neexee rek nga fëlaale ko.
Ah, amul yu góor.
Comme ni ma ko sol, maa ngi waajal góor yi, damay def piano piano ni ko italien di waxee.
Benn benn.
Tempo tempo. Mais big up à toi fiston et content de te revoir.
Déwénati.
Déwénati, dalal ak jàmm. Wuyu ma, dama dal xel, xoola fi ma teg sama sac.
Da ngaa bëggoon ma teel loxo wala ba am Ba am teel loxo.
Non, ëpp naa def. Yaa ngi fàtte mbiru téye sac bi mu fi xewee. Ay Sénégal léegi attention de, kaa bi dafa sérieux de.
Non, loolu réglé nañ ko.
Léegi Jomaay moo toog ak ki nga xamante ne moom moo di Sonko.
Jommi woo tukkulóor jug tu séeréer ñëw.
Mais looloo garaaw. Te man li ma Man fi mu ne nii xam naa ne du ñu doon jaamu kenn, mais leer na ma ne jigéen ñi célibataire u tukkuleur yëpp Séeréer yi dinañ leen takk ni.
Kuy jaam bi léegi, kuy jaam bi? Waaw, loolu.
Ay madame Diouf, ay madame Faye, ay madame moom sax, waaw, Diomaye Faye naka la?
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Diakhar Faye, ay madame Faye, ay madame Sène, ay madame genre yooyu daal moo nar a am ci réew.
Di nga gis tukulóor bu sant Faye de.
Maa la wax nii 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 à tout moment.
Di nga gis tukulóor bu sant Faye léegi.
Ci loo nekk? Kontaan naa gis la.
Maa la gën a kontaan.
Mais naka sécurité?
Alhamdulilah, jàll na si jàmm.
Déjà naka nga dundee koor gi rek, just a little ma xam.
Waaw, koor moom comme tout jeune.
Déggal loolu.
Yeew. Dem joxe ji ay ndogu rek.
Déggal loolu.
Mais da ngay xëdd nag tëdd.
Non, nouvelle génération bi nag, social bi ngeen di dox, man daf ma neex.
Waaw.
Ndax gis naa xale yëpp, koñ boo dem, gox boo dem, xale yaa ngi taxaw ci mbedd bi di màjjal. Bu ñu màjjaalee ba pare, nga foog ne dañ koy def seen poche, déedéet. Di nga gis benn mën a café bu tege fee. Gars yi dem jëndi ay mburu teg fële. Yëf yi daal xoyom xoyom. Waa kan moo jekk toogaay nii teg la ay tànkam? Maa bëgg télévision.
Xam nga ñun nag, ñun dañ ciy ànd ak suñu yaay Soxna Xayta.
Ah, Soxna Xayta.
Gaynde Alaaji Baara.
Maa la wax lii.
Moom lépp lu war ci ndogu yi moom moo koy joxe.
Dëgg la.
Ñun amuñu lu dul jël jox jaam.
Moom moo jor, moom moo yore waañ wi daal.
Waaw, moom mooy jël ci ñaqam Defee lépp.
Mooy berndeel nit ñi. Oh.
Bu ñu paree mu xotti nit ñi yëre julli.
Déggal loolu.
Di ko ñaanal jàmm, chéri Weuz importance.
Oh.
Ak waa importance coiffure yëpp, ñoom ñooy wat gaay yi.
Dëgg la.
Bopp bu rafet rek ñoom ñoo lay
Ñoom ñoo ko def, xam naa ñoo la créer style bi.
Waaw, ñoo ma ñam ñawal nii ne ma demal.
Aussi itam yaa ngi meilleur bay bëgg a dee. Comme niñ koy defee rek, mbokku téléspectateurs yi, wax naa leen du ma ci wéet, waaye ginnaaw nag bu ñu dalalee ki nga xamante ne moom moo di Omar. Omar, comme d'habitude.
Waaw.
La woon fa woon.
La woon fa woon.
Da ngay ñëw indi dàbbali yokk.
Mi ngi ñëw.
Koo indi tey?
Cat Faramaren.
Déggal li.
Dafa génne lu bees moom ak Cheikh Seka.
Aussi.
Doomu Cheikh Ka bi.
Déggal loolu.
Lu doy waar sax.
Ñoo war a ñëw fi rukk ba mu mokk.
Il faut ñu ñëw.
Et gars yi, partagé leen live bi. Nee naa leen émission bi dañ koy def en direct, waaye mel na ni TikTok lay jàll. Dugal leen kër yi ngeen partagé, ndax gars yi ñëw fees, ndax xam naa ne fii tey dina yëngu ba muy moom. Li ñuy def rek, dañuy woowaat keneen.
semaine bi Incha Allah mooy yëngu sax ci boppam.
Semaine bi moom dafa nar a tàng.
Suba ak ginnaaw suba am na yu doy waar yu ñëw.
Gardez leen heure bi, nee nañ leen ce sera à partir de 16h, 16h jëm 17h, 18h. Boo leen seetaanee beneen télé, yéen a koy yëg, waaye li baax ak fi mburu bi di xoyom xoyomee fii la. Da ngeen bëgg a dundal seeni ay ruu, gis yu baax, dund li nga xamante ne moom moo di ñamaxtaan, seen xol di neex, fii ngeen di ko téye, ndax xam naa ne fii ren xale yi dinañ ko yëngal ba muy moom. Waaye li ñuy def rek, ñu woo Mbaaya. Nee naa leen mooy jéegu TikTok bi, mooy jéegu réew mi, poñe télé bi tubaar fa kàlla, poñe kër ga, poñe géew yi, waaye poñe TikTok bi, jeeg jàmm ak njëriñ. Am nga sunu jàmm.
Chéri monsieur Mbow.
Maa la wax nii, chéri Chimère, maa gëj a dégg loolu.
Mbow ngaa la uude.
Boo ko waxoon da nga koy gis rek mu siiñ 42 ans yi ngay gis du ngebati.
Sama yaay daa
day siiñ rek. Ah, sa yaay dafa jonge de. Ah, yow ko ñëw ko tuuti, sa yaay dafa jonge de.
Est-ce que doo ko may loxo bu ñëw?
May ko loxo, bëgg naa loolu. Sama yaay dafa jonge.
Ah.
Bàyyi mu jàppale la rek. Xam naa ne nag yaa ngi doon dem saal, yaa ngi doon fréquenté coach Rama, mais Mbaye dama lay kàlla. Ay waay, sama mag bopp bi moo tax ma gëj la gis, tax jongo may wëndeelul def ni yëfi xale. Tey danga ma jox sa sët bi, eh waay.
Maman Khady.
C'est le bon.
Bëgg yaayam, maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar.
Omar sama doom. Bëgg naa la, kontaan ci
Yow gis nga kii Hadj Malick, xam nga lu mu waroon def? Tijjee rek benn soo benn bu xaw a xumb rek wala merengue rek, maag yow ñu laaloon ko fi nii nara natana titi beeg kii bi titi. Waaw, moom dama la koy tegal kon boobu nga laaj aussi. Bàyyi déwéniti sama mag ji, baal ma àq.
Baal naa la, baal.
Yàlla nañu Yàlla boole baal.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla wàcc la fi ci mbaax mi.
Amiin, amiin.
Yàlla wàcc la fi ci taar bi.
Amiin, ñu bokk.
Yàlla wàcc la fi ci mën defar bi, tubaar fa kàlla.
Noonu la.
Munoon nañ toog weeru Yàlla gëj nañ gise, waaye yaa ngi ci woote yi.
Déedéet, noonu Noonu la.
yaa ngi ci yónnee teranga yi. Yaa ngi fi baax daal.
Noonu la.
Waaye poñe TikTok bi tam.
Xam nga maam Abdou Aziz da daan wax ne yaa baaxu foo nekkul, fitalu ñaari gémmiñ la, da nga cay dóor di ca fayyu.
Ndeysaan. Aussi.
Bërki démb ma dégg ki nga xamante ne mooy Saaneex, ma seetaan ko. Cheikhou Gueye mu baax mi.
Wallaay baax.
Neex a liggéeyandool. Mu daal di ne maamam daka daan wax ne ko boo baaxee da ngay dee, boo bonee da ngay dee. Baaxal te dee. Boo amee jom da ngay dee, boo ñàkkee jom da ngay dee.
Te nga am Waaw.
amal jom ba dee. Boo amee fulla da ngay dee, boo ñàkkee fayda da ngay dee. Amal fulla ba dee.
Kooku maamam war naa mën a def li, waa Ndar la.
Mi ngi noonu.
Ñoo bokki ay gox. Maa ngi koy nuyu moom itam.
Baax, ñu ngi koy ziar. Yow it nag jaw fara mi ci ndeer wala jaw chimère.
Waaw.
Nga baax, sa yaay ma ko wax.
Dëgg la.
Man dama bëgg doom ju bëgg ndeyam. Nee naa leen doom ju bëggul ndeyam bëgguma laa xam.
Dëgg la.
Bëgguma laa fréquenté. Te yow ba ma jotee sa yaay la may wax asoog Samira ak nu mu tuddati?
Sama princesse bi rek, xale bi rek, billaay noonu laa ko soppee.
Nu mu tuddati?
Mbayang de tax ma fàtte tur bi.
Ndate.
Jaara, Ndate, Ndate,
di ko wax ndeysaan Kumba ci suba. Yéen ñëpp a baax.
Dëgg la.
Te nag baax amul prix. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Allahumma.
Sama doom ji nag ma koy ñaanal.
Amiin.
Ndax xale bu yaroo ma ca tàngal yey sa gune ngaay.
Dégg naa.
Boo yaroo du ko yaa koy yëg, gune gu yaroo baax. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin. Alors nii lay demee, mbokku téléspectateurs yi, wax naa leen ko, on est dans Seetu bi direct, en direct. Yéen ñi nga xamante ne yéen a toog seen biir kër di seetaan, nii lay demee saa su ne, waaye miin ngeen ko. Dinañ toog def suñu xeetu mbeeraay, tegal leen ay son, waaye du ci ñàkk recevoir ay ndaanaan kulli fadri, ñoom itam ñu ñëw wane seen bopp. Léegi nag mbaaye bi muy dugg si, am na benn son bu neex boo xamante ne da ko laaj, ba tax na dama ci ànd ak moom léegi ak Omar, ñu laaj leen nag ki nga xamante ne moom moo di ce grand duo, kii di Titi ak ki nga xamante ne tamit moom moo di Demba Guissé. Ñoom itam toj nañ korité bi, seen son génn na, waaye lëmbe nañ réew bi. Ñu dem xool loolu li ñëwaat aussi. Dañ ko yàgg.
Su ma la tooñatee, boo ma yedd ma, ndax yenn saay ma jiw naan la baal ma.
Baby, su ma la tooñatee, woo ma yedd ma, ndax yenn saay ma juum naan la baal ma.
Su ma la tooñatee, boo ma yedd ma, ndax yenn saay ma jiw naan la baal ma.
Baby, bu ma tooñatee, woo ma yedd ma, ndax yenn saay ma juum te naan la baal ma.
Sañse tey bi yëpp yaa ko waral.
Bilaay naxuloo.
Xol bu sedd bi da yaa ko waral.
Baby, fi ma génn yaay borom. Ah chéri, bi may daagu yaa ko moom.
Ku ne fa nga féete, naka fonk ki nga nekkal, te xam ni xol bu neex borom dong nga koy sentir.
Fi ma nekk chéri, yow laay xalaat, man may doxee baby yaa ko moom. Man sama noyyi bi laay ci yow laa ko teg. Oh eh, chéri.
Xol bu sedd baby yaa ko waral.
Maa xam loolu.
Chéri, ree ju neex bi yaa ko waral.
Baby, feeling yi yaa ko moom. Samay jaagar jaagar jox naa la ko.
Xoolal ni mu neexee, sama xol bi ni mu sedde, nga xam ni coow li coow li mbëggeel dong bari doole.
Bëgg laa sëyal moo tax yow baby, sëy bi maa koy sëy, ñu xam ni diriyànke fi toog.
Ah, mbëggeel a bari doole. Fasu naaru góor yëpp a gaaw, ma rocc ngir ci raw, moo tax xale bi nopp naa la. Gili yaa gili, gili koy wana buuti ide koy weebaan yee Demba Gaye chéri ano.
Demba Guissé Titi, gis bëgg Yàlla koy def ci jaam. Dembaay Demba, Dembaay Demba, oh nana.
Jikko ji moo ma neex, moo tax ma tànn la. Li mu saf ki ko ma ca xam, kon li de neex na.
Meloo ni ñoom, seet naa la ba nga doy ma, baby dinaa la bilaay maa la noo.
Ah, bàyyi naa, bàyyi naa la, Yàlla buur bi mooy fay, mu fayal ma la. Ak fi réew mi tollu nii, yaa ma gënal ñii, yaa ma gënal ñee, xam naa maa la gënal ñee.
Ngën gi ci xol la, sa yaay liggéey li affaire bi ndey ci la Demba Guissé.
Linguère bu ne am na buur, yaay sama buur ña
Lii la nati la ñun nag, ñun mbokku téléspectateurs yi, moom nañ leen di bëgg laaj, ndax xam naa ne yéen itam la même question yi ngeen di ko posé, ndax xam naa ne ñii li ñuy yàgg denc la. Waaye moo tax nee nañ tout le temps booy génnee dara na nga ko togg ba mu ñor, ngir boo ko yekkee nag mu dugg ci biir xolu nit yi. Te tey loolu la ki nga xamante ne moom moo di Demba Guissé ak Titi def. Waaye man Titi, style am, feemu Titi ak changement Titi, relooking bi ki def, man loolu bëgg naa xale yi ñu waxtaan ci. Ah, xeetu dellu xaleem rek mu mel ni mineur.
Xale la rek comme minette.
Ah, mais Titi, lan mooy sa secret tam? Moom foofu il faut ñu woo ko taaj ko fii, parce que ci biir fii dorénavant dinañ indi ay ndaanaan kulli fadrin, dëj leen fii, wax leen nag ñu waxtaan ak téléspectateurs yi, wax leen lan mooy seen i ay secret bu ñu yeewoo, naka nañuy doxalee, lan mooy seen ay mode de vie, naka nañuy dundee li nga xamante ne moom moo di la vie normale.
Ak régime alimentaire.
Ak seen régime alimentaire, parce que nit yi dañ leen di gis teg leen ci beneen level, mais nag ay nit yi kese nañu. Li ñu naan yàpp ak deret dong moo nekk ci ñoom. Li ngay dund ak li ko yëg, ma koy dund ak di ko yëg, li sénégalais bi di dund ak di ko yëg, moom mii waykat bi moom lay dund ak di ko yëg. Kon dinañ leen teg fii ñuy waxtaan ak
Bi Demba Guissé toogee fii la fois dernière avant ñoo woor, pourtant junj nañu lu mel nii, mais dégguñu ko.
Dégguñu ko, ndekete mi ngi doon waajal.
Pour ñun bi muy wax naan ñu ñi ngi waaj. Pour ñun Moom ak frère am la.
Lu rëy. Ndekete yoo.
Ndekete moom ak Titi la. Xam nga Demba daa bëgg ay wëndeel ak yooyu.
Ay yooyu.
Mi ngi naan ñi ngi waaj. Bu ñu waree incha Allah ñi ngi waaj.
La dernière fois biñ koy toog mi ngi naan daf ko waajal lu yàgg yàgg yàgg. Mais li ñu naan lu sunu borom di tudd rek, bu dogalee rek, li ñu naan lu jot yomb. Ndax gis nga woy wi nee na ça fait plus de 6 ans la woy woy bi, te ça fait plus de un an def nañ seen duo bi, mais mu waroon génn, ndekete ci kore bi ci la waroon génn mbaaya.
Xam nga lu ci neex? Ñaari woy woy bi.
Dégg naa dëgg.
Ñoo bokk son.
Aussi.
Titi macha Allah. Foo ko wokku mu xasanu fa. Demba pare. Mais bii de nañu xam ne képp bu fekkee amee nañu ameeloon nañu nit ak. Nañu xam ne ak gannaaw la, ndax seddal nañu xolu doomu aadama yëpp.
Barke yonent bi.
Fecckat bi nu mu tuddati, Aziz Dabala. Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Aziz.
Moom it def na ci lu neex moo ñu am.
Dëgg la.
Yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Gis naa ci aussi ndeysaan kii taasukat bi nu mu tuddati.
Bongo man bi.
Ay waay waay waay, taasukat bu siiw bi, ay man lii cata gaaw, ndax sama xel dafa dem ndeysaan ci ki nga xamante ne moom moo di kii ndeysaan, waaw, kii Yatasaay. Moom xam nga moom moo doon égérie Yatasaay bi ndeysaan. Lii daal Yàlla Am bongo.
Am bongo.
Am bongo.
Waaw, moom itam maa ngi ciy profité di ko massawu, ndax xam naa ni Yatasaay ni mu nekkee woon ak moom doon bàyyoon ci moom. Ndax je me rappelle sunu événement bi ñuy def daaw, organiser benn soirée bu mag, tuddee woon ko la nuit des Linguères. Jour bi mu jëlee table bi, daf ñu jël table may ñu ndox yu dul jeex, waaye moom mii la yebaloon naan dama leen di yónnee sama doom ak ki nga xamante ne moom mooy égérie wu sama marque ndox bii di Aquaterra. Donc ma xam ne nag doomam la, donc maa ngi koy massawu tamit, di ko jaal bu baax ak njabootu Yatasaay yëpp. Wax dëgg ñoom tata Alima, ñoom ñëpp, surtout Alima, wax dëgg Alima mi fi doon toog moom itam, ndax kooku papaam la woon. Donc ñu ngi leen di massawaat bu baax a baax. Addinaa ni mel rek, li ñuy naan bakkan bu ñam dund dina ñam dee, waaye fi mu ne ni comme ñun mi ngi ñu fekk tubaar fakal la ci dund rek, nañ ko dund ba mu neex rek. Waaw, nañ ko dund ba mu neex rek. Li xale yi di wax rek, bàkkaar day mot rek, nañ def rek. Waaw, bàkkaar daal bàkkaar la, demi bàkkaar kenn du ko def. Nañu woo gaay yi ñu ñëw, ñu rukk ba mu neex, ñu yëngal sunu ay yëf.
Mais gars yi Dama Est-ce que mën nga koo téye?
boobu léegi dañu téye sunu cër. Man nañu ñëw rek. Waaw, boobu léegi dama ko téye. Yow tamit weeru Yàlla bi gisoo ni ma leeree.
Dina
ko téye, macha Allah.
Ak sama ay seede dama ci tàpp tàppal poudre daw cat.
Ci weer bi yëpp.
Muur ko.
Macha Allah.
Defaat sama ay yëf yi ma gëj a def.
Macha Allah, macha Allah.
Yaa kenn ku ci ne yaa ngi woon loolu nekk ci li neex Yàlla rek.
Barki Yonent.
Léegi fi mu ne nii nañ ndërmbeelu tuuti rek.
Bu dee Bu dee ni normal, bu dee ni normal na cat mën naan na groupe bi ñëw.
woo xale yi ñu ñëw def. Ana waa, ana ñoom caat, nañu rukk affaire bi mu ñëw, borom tama bi bëgguma.
Cat booy ñëw na tàngaale.
Na ñëw. Déggal lii, dama koy abal micro le temps muy ñëw.
Ambiance sama yëf la.
Cat yéegal.
Sañse aisé, osé aisé, def lu neex sama yëf la. Sañse baax, osé aisé, def lu neex sama yëf la.
Xale yee mën sañse.
Sañse osé, def lu neex.
Waaw.
Ambiance sama yëf la. Sañse osé aisé neex, def lu baax sama yëf la. Mado gis leen ko nii, damay ko nii, ni mu mel nii Yàlla ko def nii.
Cuuru cuuru cuuba, cuuru cuuru cuuba, cuuru cuuru cuuba, cuuru cuuru cuuba. Balayo, balayo, balayo. Balayo, balayo, balayo. Yaay booy bañuma ko, dama ko ragal.
Xale yi. Tak tak tak. Ay waay xale yi.
Cat kaay ni.
Ma toog weeru Yàlla fatu ne ci koor yiw bay bëgg a dee. Yii yëpp mun naa ko muñ, waaye bii ak bii di rukk-rukk ci sama nopp bi, defaatal tuuti may dégg. Ay waay lii yaay nag baal de, bu mu dolli, bu mu dolli.
Ma dolli Ablaye Ndiaye la tudd, xam nga ko?
Xaw ma xale yi, xaw ma nu.
Ablaye Ndiaye nga ni.
Ay waay Ablaye Ndiaye, bul defaat, suturaal.
Suus suus ah, suus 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 suus.
Ay man sama
Des fois nga laaj bool dara sax mu wax la ko bool.
Déggal li.
Des fois da nga koy laaj dara mu wax la ko.
Waa bool.
Bool loo wax?
Bool loo wax?
Hey, jël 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 jël. Ma ambiance ko, jàppooy ambiance ko, ma ambiance ko, ma ambiance ko, ma ambiance ko. Xale bu ko mën nii la koy defee waay. Cuuru cuuru cuuba, cuuru cuuru cuuba, cuuru cuuru cuuba, cuuru cuuru cuuba. Ay balayo, balayo, balayo. Balayo, balayo, balayo. Yaay booy bañuma ko, dama ko ragal. Bye, bye, bye.
Bye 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 bye. Ay waay xale yi, yal na leen Yàlla may jàmm. Àddina dëkk acca na ca dal barke Yonent. Ay du lay jiin.
Bu nu ko maa ko mën, bu ko mën nii la koy defee. Ki dag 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 dag. Suus dooja baay suusu géwël dafay neex.
Balaa dara damay jéggalu sama yaay, di ko baalu àq, ne ko yaay nga baal ma. Man nag naka jekk dafa am loo xamante ne dafa mës a nekk sama seytaane, muy tama ak bool, rax ci dolli bu ànd ak nag Waxkat boo bongo, waaye bu ci waxkat bi nag amee feeling, am caaj, osé mun wax yu baax, yëf yi day gën a neex tubaar fakàlla.
bongo.
Kon nag wan nañ leen couleuru émission bi, nee naa leen seetu bi nii lay demee tout le temps. Tey nag dañu tàmbali ñamali leen rek, ndax ñi ngi soog a ñëw, bëgg ngeen di ko incorporer, di ko dugal seen biir xol yi. Àddina des koy suukar di xorom safara, nii rek lay def. Heure yi nit yi seen xalaat yi dafa bare, ku ci nekk yaa ngi nekk di lijjanti njëgu gaz yi. Fi mu ne nii gaz manqué na ci réew mi, macha Allah, mburu wàññeeku na, te xam naa yi ci ñëw yëpp dina ñëw ba gën a wàññeeku. Waaye balaa boobu dafa am loo xamante ne dañ koy soxla ci sunu biir xol, mooy xale yi nga xamante ne c'est des jeunes talents créateurs, di def nag loo xamante ne dafa am solo, di jaay destination Sénégal. Xoolal xale bi, tubaar fakàll la, yor bongoom, sañse ba yanj, bu tëggee muy neex. Bongo, loo wax?
Omar, waaw waaw, ah, wuy sama ndey ay yaay. Waaw
waaw. Macha Allah, kooku nag moom moo di bongoman bi, nu mu tudd?
Omar.
Moom Omar, Omar borom jom ji, moom mooy nuroo waale nag wala turandoo sax sama doom ji toog, Omar le grand animateur. Waaye ci ginnaaw ñi ngi ànd ak ki nga xamante ne moom moo di tama bu saf sàpp bi sànq Aba, moom nag rukk na ba muy moom ba nga maa ngi xaar ma Maa ngi xaar rek Ablaye ba nga tëggati.
Ablaye Ndiaye.
Ablaye doo bàyyi tëgg.
Ay, amul lu fi xew tey ma wax la ko. Bilaay, amul lu fi xew tey ma wax la ko. Mado, kaay fii na neex, kaay fii na neex, kaay fii na neex, kaay fii na neex. One, two, three, four. Dëggal, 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 dëggal. Fecc bi ci bu mooy boo ko dikkal dafay
Awo ci kër, awo ci kër, awo ci kër.
Ñaareel wala
awo ci xol, awo ci xol, awo ci xol, awo ci xol, leneen da caa xajul.
Ñu ñëw nag ak ki nga xamante ne moom moo di Bool, moom itam sànq nuyoo na sama doom ji, nu mu tudd?
Lamine.
Lamine, macha Allah, ñu nekk nag ay jeunes yoo xamante ne, comme j'ai dit, vraiment c'est des jeunes pétris de talent. Waaye li ñuy def rek nag, Omar, dañuy bàyyi nag ñu dalal sama doom ji nga xamante ne li mu wax sànq dafa am solo. Nee na dafa am talent, osé, mën a sañse, te loolu dégg naa, ndax li ma gis nii rose du ñëpp ko mën a sol, te moom mi ngi ko sol, am feeling, baat ba neex, mu sàjj ba muy moom, te li ma ci neex ndaama la, amul benn complexe.
Bu la leeree Bu la leeree ni li muy kebetu lay feccee rek muy sa
Man lii laa bëgg. Mais moo feeñ léegi, gis nga, jàngal na ma bu bees, sunu waa kër du nu amati jàmm.
Xale yi doon wër xale yi doon wër di fecc.
naan leen Waaye yaay, fu ma jëm ak tey yaay.
Ok, curu curu cumba mi ngi ñëw, lu bees tàkk la.
Macha Allah.
Mais dañu gis bi ñu waree takk nga andil ñu lu bees, yow ak Cheikh Secka.
Waaw, def clip bu bees. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna ak képp kuy teewee seetu bi rek toog fu waay mën a nekk. Man Caat bu Faramaren Boys maa ngi lay nuyu. Di nuyu ñu ma àndal, macha Allah, ñu mën li ñuy def nag. Di la nuyu Mado, di nuyu Omar ak Joojo Mbaye suma yaay. Waaw, dañoo jóge ci korité bi di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Ñu def lu bees tàkk maag Cheikh Secka. Fii laa ko fentee woon. Fii laa taxawoon ci Amina Poté. Ne góor gu sant Fall du dóor jigéen, góor gu sant Fall du xas jigéen, du la xas, du la dóor te du la saaga, lu mu am bokk koog yow, boole di la bégal.
Ñëwaatal ci li.
Góor gu sant Fall du dóor jigéen. Amina.
Waaw waaw.
Góor gu sant Fall.
Waaw.
Du dóor jigéen.
Waaw.
Góor gu sant Fall.
Waaw.
Du xas jigéen.
Waaw waaw.
Du la xas, du la dóor te du la saaga, lu mu am bokk koog yow, boole di la bégal waay. Kon sama yaay boo ma dee di may nang may góor gu sant Fall, du la dóor, du la saaga yaay, du la toroxal ci say moroom. Amina la madame Fall. Ma jóge foofu.
Waaw.
Sama yaay Fat Bintou Ndiaye borom Belgique.
Ndeysaan.
Baax, ma digoon ko son.
Dëgg la.
Boobu ba léegi muy xaar son bi.
Ndeysaan.
Yàlla def clip bi ma génneel ko ko.
Ah, clip bi génn na.
Clip bi génn na.
Instant bi, est-ce que clip bi dugg na ci télé bi?
Dugg na ci télé bi.
Haj Malick, yow de may wax ci sama nopp bi, bu clip bi amee dañ koy dugal.
Waaw.
Moom le temps ñu koy may mu rafraîchir waat tuuti. Parce que li ñu naan la télé, c'est de l'esthétique. Te lépp loo xamante ne dafa war a neex ci xol nit yi di ko seetaan ak di ko dégg, dañ koy war a gis ci li nga xamante ne moom moo di seeni bët. Alors Haj Malick, dañuy ànd ak yow rek, tu nous mets déjà une vidéo, le temps de permettre vidéo boo munti am rek dugal ko. On va permettre à notre artiste, machallah, ndax ñëpp koy seetaan te ñëpp ko bëgg, ah, ñu mun a may mu rafraîchir comme ça nag ñu dugal une pause réclame, nañ dem.
Ya dalimani, dalimani, kanu ɲɔgɔn fila la dali ko fara yɔrɔ jana taga la dali kan o dali bɛ n tɔɔrɔ kana ne dali yɛrɛ la ka sufɛ baro ni sentiment duman kɛ n na ka baro duman nu kɛ ne fɛ suko ni dugujɛ cɛ k'e bɛ na dali fara.
Lu tax nga bëgg a déglu ñenn ñi sama diggante ak yow? Xanaa xamoo luy nelaw si man yaa koy yee.
A to ne bolo, ne terilu, a ye cɛnin to ne bolo, cɛnin parili cogo na, a parifɛn kasa na, a ka toilette ni o de fa don ne la.
Xanaa xamoo gumba taxlu mooy dëgëral ñaari ànd ba Tax na soo kontaanee ba xool ma reetaan, sama xol day naat.
Mbeni fu kanu ɲumalu ɲana, n'olu bɛ kanu kɛ, a y'aw ɲɛ fila tugun ka tulo fila datugu sabu de la kanu kɛbali b'a kanu diya yɔrɔ dɔn.
Ne tɛ dali fɛ ko laban Mali la dali bɛ n tɔɔrɔ. Bul ma miin, bul ma miin chéri, bul ma miin ba fàtte ma dina ñaaw.
Ne bɛ de fɛ, jama bɛɛ b'a dɔn ne bɛ de fɛ. Ne bɛ de fɛ, bɛɛ dun b'a dɔn ko ne bɛ de fɛ.
Bul ma miin, bul ma miin.
Njaay Jaata Njaay, Talla Jàpp Njaay, Talla Jili Njaay, Talla Bakar Koddu Njaay waay ho.
Alburi yaay demal te ñëw, bàyyi muuna Alburi demal te ñëw.
Fat Bintu Njaay, Seri Ousmane Njaay, Njaay Jaata Njaay, Talla Bakar Koddu Njaay waay ho.
Alburi demal te ñëw, bàyyi muuna Alburi demal te ñëw.
Ana Sira Njaay, yaayu Sadio Njaay, yaayu Awa Njaay, Talla Bakar Koddu Njaay waay ho.
Alburi demal te ñëw, bàyyi muuna Alburi demal te ñëw.
Awa Baara Njaay, yaayu Sala Njaay, yaayu Lamin Njaay, yaayu Kumba Njaay, Talla Bakar Koddu ho.
Alburi demal te ñëw, bàyyi buuna Alburi demal te ñëw. Buna Njaay maa jigéen, Buna Njaay ba Jolof maare naan, Buna yaa ba nu teen.
Fat Bintu Njaay, Njaay Jaata Njaay, Talla Jàpp Njaay, Talla Jili Njaay, ni Bakar Koddu Njaay, di sëtu Alburi Njaay, borom Ndakaaru Njaay. Ey Alburi Njaay ay maamam.
Buna Alburi.
Suwaadu nga bokkal baay.
Buna Alburi.
Ba Jolof maree naan, Buuna moo ba dub teen, waa Jolof di ca naan. Fat Bintu Njaay, ah kaay.
Sama yaay boo ma deeti may, nang ma may góor gu sant Njaay, du la dóor, du la saaga yaay, du la toroxal si say morom.
Góor gu sant Njaay du dóor jigéen, góor gu sant Njaay du xas jigéen, du la xas, du la dóor te du la saaga, lu mu am bokk koog yow, boole di la bégal waay.
Sama yaay.
Réglé leen ki ambiance bi dikk na, réglé leen. Maa ngi ci sama bopp de.
Waxati waxati leen.
Buur Yàlla teral na ma.
Waxati waxati leen.
Eh noon bul si suuf.
Waxati waxati leen. Ni saa yu mayoo ni jiitana.
Ah, di ko jaajëfal bu baax a baax, le king de l'ambiance egsi na. Gis ngeen ko moom itam, moom nañ doon présenté vidéo am. Gis ngeen ne pendant ce temps nag, ñun mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi doon jël li nga xamante ne ñun ñu di suñu bon moment, waaye di ci ànd ak tout le temps suñu moment de réclame ak ki nga xamante ne nag moom moo di waa Original. Gis ngeen jus boo xamante ne dafa neex a dajji, tubaar fakàlla, macha Allah. Gis ngeen Mbaye, dama lay jox en direct nga naan, tubaar fakàlla, mu nekk jus bi nga xamante ne dafa gën. Li ci neex nag, neex a dajji, waaye naan ko jar na lu ne. Macha Allah, gis ngeen moom lañ doon jël sànq ba tey di rafraîchir. Dama koy joxat mi man dajji bi tëf, mais tëf bi, fruit bi, xeetu fruit bi nu muy duggee, man toog di dajji rek neex na ma. Tëf, gis nga, ah, mel ne la naturel. Mbaye, Yow loo may wax ci jus bi?
Naturel. Ba pare Alaaji As Ndaw borom Ndikumaan.
bébé jox ko mu naan, waaw. Ay waay, sunu papa ji ñu ngi koy nuyu.
Moo dem ba Arabie Saoudi.
Dégg mu looloo ma ci neex.
Indi ko Sénégal.
Mbaaya, pause. Haj Malick, Ali, Ibou Cissé, voilà. Eva, jël leen li, zoomé leen. Te dama am wee.
Waaw.
Xam nga d'habitude da ngay sonn pour tijji. Mais bii doo sonn.
Naan keneen dajjil ma.
Tëf.
Tëf.
Est-ce que da ngeen tëf bi?
Ñëwal. Tëf. Mu ngi noonu. Macha Allah.
Santé.
Ba pare, mbaa xam nga ne six parfum la.
Macha Allah.
Quatre yi moo am fruit. Mais yeneen deux yi ci des amul benn fruit. Mais sucre bi aussi naturel.
Non, lii est-ce que am na sax suukar? Lii dafa mel ni amul sax sucre.
Moo ñu noppal.
Dafa naturel.
Dafa naturel.
Jus bi dafa mel ni Mais kii dafa bëgg réewam ba pare, dafa mel ni léegi fruit bi laa yëg nii, dafa mel ni moom laay xàmp.
bëgg réewam. Waaw.
Xoola, xaaral ma ñamaat ni, xoola.
Ñëwal, ñëwal. Xaaral ma laal. Xaaral ma laal.
Bébé, aca génne leen dara ci original bi.
Laal leen.
Original baa ngi ni. Mbaaya, après balaa nga yow daal bu ñu paree yow laalal, après ñu ñëw ci Mbaaya mu faram fàcce.
Dama ni
Original.
Biddéew la ci Biddéew dafay leer ànd ak mbégam.
Téléphone sax. Téléphone.
Original.
Bu dul original bëgguma.
Dëgg la.
Jabar.
Waaw.
Bu dul original bëgguma. Ah. Dàll ak yére bu dul original bëgguma.
Togg.
Original ñëw fii. Génn ak yéen fii. Boo koy naan, muy mel ni zamzamu aljana. Original. Original.
Original.
Waaw waaw. Xam nga ba mu yegsee la xel yi dal. Ba mu yegsee la xel yi dal. Ngénte moo ca aay. Mariage moo ca aay. Ngénte moo ca aay. Mariage moo ca aay. Réception moo ca aay. Anniversaire moo ca aay. Fête moo ca aay. Magal moo ca aay. Gàmmu sax moo ca aay. Teral sa gan, wutal original. Mooy teral sa gan. Mooy teral sa gan, wutal original. Teral sa gan, waaw. Mooy teral sa gan, wutal original. Boo ko ñamee di nga tàkkamtiku, mosal seet. Mosal seet, mosal seet, mosal seet. Boo ko mosee di nga tàkkamtiku, mosal seet. Waaw, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Alors Mbaye, lan nga ñuy wax ci jus bi nga xamante ne moom moo di original, moom moo mujjee juddu waaye gën, bokk na ci jus gën a naturel, gën a gën daal, tubaar fakàlla.
Li ma wax rek, lii la nit di jariñ réewam. Ma ne ko nit lii lay jariñ réewam.
Dégg naa dëgg.
Tey bu ko neexoon tukki toog fa. Waaye dafa ñëw investir ci li nga xamante ne mooy réewam.
Maa la wax.
Moom Alaaji As Ndaw borom Ndikumaan.
Ginnaaw bu mu defaree Kokki ba pare.
Merci.
Jël xale ya, def ci ñoom alxuraan.
Waaw.
Dalal leen, yar leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Mu ne pareelu ci day bëggal jaam ji. Ñun sénégalais yi.
Waaw.
Ah, na ca Lu la neex ci moom, Mbaye?
Xam nga lu ma neex ci moom? Teeyam ak dalam.
Dëgg la.
Bu ko neexoon rëy. Bu ko neexoon bew.
Dëgg la.
Mais li tubaab naan la simplicité vaut de l'or.
Maa la wax li.
Moo dal Alaaji As Ndaw borom di kumaan.
Ma feeñ nag ci ay doomam.
Mbaa xam nga ne ay doomam dañoo yaru, macha Allah.
Maa leen xam, sama ay dëkkandoo nañ.
Mbaa xam nga ne moom mii da nga koy xool mu yaral la boppam.
Dëgg la.
Ba pare. Li ma gën a neex ci moom mooy beew dafa gaaw ci guddi yi ñu toll nii.
Te moom Déedéet.
waaye defu ko de. Xam nga dañ naan doomu gaynde gaynde lay doon.
Aussi.
Waaye doomi muus bu màggee di ñeew. Ndeyam a baax ak baayam moo tax mu defal ñu lii tey.
Maa la wax li.
Nañ jël numéro bi.
Moom laa bëggoon joxe. Joxel numéro bi.
Joxe la.
Yaa ngi ko yor, joxe.
Waaw, mi ngi noonu. Numéro bi, jus yi mi ngi ci marché yépp.
Docteur Sène, yaa ngi dégg. Mbokk ndeyu Soxo Sène, yaa ngi dégg.
Foo mën a dem di nga fa fekk jus original.
Seexu Mari Sène, yaa ngi dégg.
Maa la wax lii.
Rakku ki ne Sène, yaa ngi dégg.
Mi ngi noonu.
Ndax message yaa ngi jolli, ñu naan ma Mado may ma jus.
Ba pare da ngay xiif naan benn, mais dootoo xiif.
Mais moom laa la wax.
Moo ñu téye ci suba ba tey.
Mbaaye, xam nga sànq lan laa wax? Dëkk ak mag dafa jafe.
Merci.
Te sunu magu démb yi dañoo am yar te duñu jàmbat.
Maa xam nga ne day defar.
Ku mel ni sama yaay.
Su ma la tooñatee boo ma yedd ma, ndax yenn saay ma jiw nan la baal ma.
Baby, su ma la tooñatee woo ma yedd ma, ndax yenn saay ma juum nan la baal ma.
Su ma la tooñatee boo ma yedd ma, ndax yenn saay ma jiw nan la bébé baal ma.
Chéri, bu ma la tooñatee woo ma yedd ma, ndax yenn saay ma juum te naan la baal ma.
Sañse tey bi yëpp yaa ko waral.
Bilaay naxuloo
Xol bu sedd bi yaa ko waral.
Fi ma génn yaay borom. Ah chéri, bi may daagu yaa ko moom.
Ku ne fa nga féete naka fonk ki nga nekkal, te xam ni xol bu neex borom dong nga koy sentir.
Fi ma nekk chéri, yow laay xalaat, man may doxee baby yaa ko moom, man sama noyyi bi laa ci yow.
Macha Allah. Alors gis ngeen ko rek, tubaar fakàlla, Titi ak ki nga xamante ne aussi moom moo di sama doom jooju di Demba Guissé, ñu leen di bëggal bu baax a baax. Waaye képp koo xamante ne yaa ngi soog a taal sa télé, mbokku téléspectateurs yi, tey nag ñi ngi dalal kenn koo xamante ne ndaanaan kulli fadrin la, jógee nag ba fi nga xamante ne nag moom moo di banlieue, xale banlieue yi ba pare gono faramaareen yi daal, macha Allah. Alors
Ci clip bi dafa am ñaari wax yu ma ciy bàyyi xel. Mu ne king ambiance baa ngi nii.
Dëgg la.
Te loolu indi woon polémique fan yii passé ci diggante Bassum ak Ousmane Bongo. Ci diggante maay king ak ki mooy king. Moom mu ñëw ne mooy king. King king gi.
Nu king bi dem?
Pourquoi king?
Waaw, man damaa xam ne maay king.
Dëgg la.
Te damaa gëm ni maay king. Donc maay king.
Alors pour yow, vidéo bi fan nga ko créé, naka ngeen ko defee?
Waaw, liggéey rek. Xam nga lépp loo nekk lu nekk da nga koy gëm.
Dëgg la.
Waaw, ñun gars yi di nelaw, ñoo ngi jóg di liggéey, di bind, di créer. Macha Allah, li ñu créer ci dëkk bi bari na, artistes yi jël ko ñu bokk ak ñoom.
Ndeysaan.
Waaye bii dañ koo fente, fii lañ ko créer. Mu wër dëkk bi, ñëpp di ko challenge ci Amina Poté, madame Fall.
Macha Allah.
Ma woyal ci sama jigéen madame Ndiaye.
Ndeysaan.
Mu tojaat TikTok bi, Ndiayeen yëpp di ko challenge.
Dëgg la.
Donc nit loo gëm rek, créer rek, lépp dina ñëw.
Kan moo ci dugal touche Thione, yow wala?
Man maa ko créé.
Ndeysaan.
Yaa xool ba mu neex la rek nga dugal ko
suma papa Thione, parce que morceau boobu daf ma neex.
Ndeysaan.
Mooy Massamba Ndiaye bi daf ma neex, dama yàgg a toog naan bis dina ñëw ba ma jëlaat son bi reprendre ko. Ma wayal ko sama jigéen bi Fat Bintou Ndiaye borom Belgique.
Ndeysaan.
Baax, bëggal ma boppam nag te Yàlla tax.
Macha Allah.
Artistes yi bëri nañ ci dëkk bi de. Waaye moom Thiat la bëgg. Maay Wally Seckam Maay Youssou Ndour.
Moo tax nga delloo ko njukkal.
Moo tax ma fental ko way bi.
Déggal loolu.
Clip bi dafay annoncé album wala?
Mais ci sa Waaw kay.
Clip bi dafay annoncé album, dafay annoncé
Waaw, day annoncé album, ndax li ñu liggéey bëri na. Li ñu liggéey ci ay morceau bëri na. Waaw, mais faaw nga def parce que yonent bi ma dëbb dëkk bi ba mu nooy.
Tey daal fi mu ne nii ku la yeewoon rek pare nga pour def Macha Allah. Yow fi mu ne nii, waaw kay.
Non, demal.
Dama ko naroon laaj ndax da nga am kenn koo xamante ne bokk nga ci benn label pour génnee rapidement li nga xamante ne moom moo di album, wala amagoo, nekkagoo ci benn label, yaa génneel sa bopp clip bi?
Nekkaguma ci benn label. Man maay débrouiller sama bopp.
Ndeysaan.
Programme yi may dem ak mariage yi may fay, jàkkaarloo yi, ci laay débrouiller dem ci studio yu baax yi, yu artistes yu mag yi di ñëw.
Fay dugg studio. Macha Allah.
Studio boo xam ne da ngay ñëw ñu ne la Wally Seck a ngi noonu di dem, wala léegi la fi jóge. Studio yooyu laay dem fay suma propre moyen. Ñu génn Laay Jaañ, maa ngi koy nuyu au passage, jàpp na ci son bi ak aada.
Pare nag yëkkati xaalis bu bëri, woo caméraman yu dàq tourné ci Sénégal.
Ñu ñëw filmer la.
Ma fay leen xaalis bu bëri, ñu tourné ma clip bi.
Ah, yow kay, yow yaa yey woowee sa bopp king, ndax xam nga li nga bëgg. Aha.
Li muy def ni, parce que ñu bari dañuy def bongo kese.
Ay waay, micro.
Taasu kese.
Abal ko micro.
Wala
Désolé.
Juróom ñeexa juróom ñeent neex a jàngal.
Waaw kay.
Ñu bari dañuy mën fecc, duñu mën taasu. Ñi mën bongo duñu mën taasu, duñu mën fecc. Yow, fan nga jàngee taasu ba pare di fecc?
Maa la wax li.
Ni muy wayee da lay fecce.
Ni muy waaye da lay fecce ba pare. Turu Faramareen bi ma dégg ci woy wi, waaw, laka lay naka lay firi? Xanaa fa la bokk.
Waaw, nit loo gëm bëgg ko rek. Après buy ñëw sax yow doo xam fu mu jógee.
Doonoo ko ci sa maam wala dara?
Donnu ma ko ci sama maam, donnu ma ko ci sama famille, kenn nekku ci artiste, kenn nekku ci géwal.
Kon talent
Du ma géwal.
Ah.
Pël laa, damaa yàgg ci aar bi. Comme pël la. Tey am na xew yu may dem sax, mairie dañuy su ma ne leen du ma géwal sax, dañuy werante ci xew bi.
Est-ce que Ak ni nga déggee,
Du ma géwal. Dama waaw, damaa ñëw dugg si biir géwal gi. Géwal gi yaatal ma nag. Sa fa sàpp dootuma fa géwal.
Pël bu ñuul nga.
Waaw, pël bu ñuul laa. Waaw, Faramaren Boy mooy xale yi daan feccal Wally Seck.
Ah.
Waaw, ñun.
Sénégalais yi bëgg leen ba mu jékki-jékki gisatuñu ànd bi.
Waaw, quatre personnes la. Ànd bi mi ngi dox ba léegi.
Ah.
Te fekk ni maanaam dañuy dem ba toll foo xamante ni.
Il faut ngeen demal seen bopp solo.
Waaw, ku ci nekk day jéem a investir te macha Allah ñoom ñëpp ñu ngi investir, ñi ñoo ngi ci lii, ñi ñoo ngi ci lii, mais teewul groupe bi ensemble, fépp fu Wally Seck am concert dañuy dem dóori ji.
Carrière defar sa carrière solo.
Bu ñu waree génnee suñu single dañ koy génnee. Loolu kese la.
Ci biir Faramareen Boys, comme groupe ngeen di feccal Wally, contrat ngeen am Ramdan wala?
Amuñu contrat, Wally moo ñu bëggal boppam rek tuddee ñu Faramaren Boys.
Ndeysaan, ba fu dem rek amul leen ci daal buntu bu tëju, da ngeen dem rek dugg.
Fu muy concert dañuy ñëw.
Ah, fan yi am na ay fecckat yu bees yu fa ne de, am na ku jigéen ku fa ne, am na yàpp jo bu fa nekk.
Non, ñun
Kii tamit ma nga fa. Amadi ak Banaya ma nga fa, Amadi ma nga fa, ba boo leen demee di ngeen duggaat.
Non, xam nga Ramdan ku ñëw ñu dalal la, ñun amuñu problème.
Macha Allah.
Dañoo yaatal.
Waaw, ku ñëw ñu dalal la. Ba pare nag ku ci nekk ak ni nga ñëwee rek noonu la lay teewee.
Macha
Parce que am na Waaw, suñuy frère lañ, ñu ngi leen di nuyu au
Am na Faramaren Boys ak Balago Boys.
Loolu man je pense qu'on en profite pour l'encourager et le féliciter parce que mi ngi jàppale bu baax xale yi.
passage.
Donc moom itam ñu koy sargal Wally, parce que je pense que démb rek wala bërki démb def na benn prestation bu mag fële ca Allemagne Bonn.
Barki démb.
Kon ñu ngi koy féliciter bu baax a baax, di ko encourager. Léegi nag lan moo nekk projet yi nga xamante ne ginnaaw génne nga benn single, da nga ciy préparer di ci def ay tournée, comme am nga ay son yu bare wala lan la, wala am na ay salles yooyu dem di jouer di prester? Naka la sa fi mu ne nii sa foo toll au fait?
Waaw, bon, maa ngi waajal album bi, mais nànk-nànk moo gën juret.
Dëgg la.
Dama génnee single bi nii rek ñamal ci Sénégalais yi. Waaw, donc man nag xaaruma kenn ci dara, liggéey laa xam, liggéey laa gëm. Te aar laa xam, aar laa gëm. Donc man maay débrouiller sama bopp, maay defal suma lépp, kenn jàppale wu ma.
Macha Allah.
Suma xanaa suma ménageur Matar, maa ngi koy nuyu, ndax sonn na ci man trop.
Ndeysaan.
Playback concert bu mu kii day lijjanti ma am cachet dem playback.
Yaa ngi produire ci ay salle fi mu ne nii, comme boîte bërëb yi xew yi rek fi xale yi di tëgg, wala amagoo fenn fooy dem? Waaw.
Ah non, tëggaguma ci boîte yooyu.
Ndeysaan.
Mais jamono ji passé def naa suma anniversaire, def ko concert. Macha Allah, nit ñi wuy si ma ba man xaw ma sax qu'est-ce qui se passe.
Ah, c'est bien. Da nga baax mun way.
Donc maa ngi leen di nuyu yéen ñi fa ñëwoon ñëpp soutenir ma, jàppale seen doom, seen xarit, seen artiste. Waaw, gars yi, ah, staff bi den wax nañ ko, nee naa songu ravin ak yooyu, mais je pense que togg ba mu ñor daal.
Da ngay xaar. Dëgg la, loolu am na ci solo.
Waaw, man bu ma soñoon bu ma tëbee, bu ma jógee nii Sorano laa jëm.
Macha Allah.
Incha Allah.
Maa ngi nii di ko gis sama bët. Fekk Yàlla mu ngi fi bàyyi.
Waaw, gëm-gëm la rek.
Te yàggatul dara, maa ngi nii di ko gis, dinaa dem Sorano te dinaa ko dëbb ba mu nooy.
Macha Allah, ci dëbb ba mu nooy moomu gis nañu que da nga am créativité, loo wax doo ci delluwaat. Yow fi mu ne nii te nga ne doo doomu géwél, ab pël nga, ay raba lay dee wala li ngay kebetu foo ko jëlee doom?
Moom laa ko doon laaj léegi.
Aussi tam.
Waaw.
Fan la ko jàngee?
Wax dëgg.
Jëlee?
Waaw.
Ak fecc mi.
Waaw, xam nga li ma la wax rek, bëgg-bëgg la. Bi ba muy ñëw ci man sax xaw ma nu mu demee. Yàlla xam na ko. Donc maa ngi nuyu suma frère, suma xarit Aline Fall. Ci këram laa yoroo, moom it bongo man la, suma grand la, mu jàngal ñu lu bëri. Ba tey ñu mën a demal suñu bopp nii. Fu ñu taxaw wax nit ñi ne kongo nga. Des fois ma toog plateau wax sax, ki may invité jeg saa yi ne pardon, yow xale nga wala mag?
Mais bi nga ci duggee, sa yaay terewu la ko wala sa papa?
Ah, sama yaay.
Comme liy dal artistes yi des fois.
Ndeysaan.
Ah waaw, moom nag bañu ko woon quoi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Fatou Sow, Sow la jéeri borom ndagal Fecckat indo la woon, nekk Pikine.
Macha Allah. Oh.
Waaw, donc Waaw, donc bañu ko woon.
Yow daal ci aar la rek nga juddoo.
Waaw, mais sama papa daal moo bañoon, mais par la suite bu mu demee ba xam ne kii am na ci fulla ak fayda.
Moom nga bëgg. Macha Allah.
Te ñàkkalul boppam Fayda ci affaire yi. Dem su ma amee sama programme, dem gérer ko ci fulla ak fayda, nit ñi respecté la. Parce que Sénégal kenn mënu leen a jaay dara. Gis nga ku mënul, nit ñi duñ jël sa xaalis di la fay ay 300 000, 400 000 nga leen di jël jàkkaarloo.
Macha Allah.
Dofuñu léegi, xam ne ñi mën ak ñu mënul.
Dëgg la.
Man nag maa ngi su ma limee damay jum, mais samay nit ñi ma xam. Xam ne caat boo leen woowee sa xew da lay defaral ba mu ambiance. Ñoom xam nañ ma.
Léegi nag fi mu ne nii ñi ngi ci presque fin wu émission bi. Li ma lay def rek balaa ñuy tëjee, ndax ambiance na ñuy tëjee rek, nga joxe sa numéro de téléphone et puis wax lan ngay tàggoo mbokku téléspectateurs yi.
Waaw, jël leen 77 837 12 90.
Ndeysaan.
77 837 12 90, 77 837 12 90.
Waaw. Moom ngay tëjee. Alors yow Fiston, lan ngay wax mbokku téléspectateurs yi?
Amoon mbégte ak contentement di baaluwaat encore une fois sénégalais yëpp ak di ñaanal ñëpp jàmm. Suma yaay, Yàlla bàyyi ko fi mu gën a wér ak mboolem yaay. Soxna Xayta Sekk Gaynde Alaaji Baara, maa ngi koy nuyu bu baax, Yàlla sàmm ko, kattanal ko.
Amiin.
Mook boroom këram. Du nuyu bu baax a baax taalibe Serigne Babacar Sy bi, suma xarit bi Khadija. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax, di ñaanal jàmm ak salaam. Yow aussi di la nuyu, mais di nuyu suma yaay Amina Poté.
Dëgg la.
Chéri Malick.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Allahumma amin.
Mi ngi may taxawu comme ni yaay di taxawoo doom.
Oh, macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla kattanal, Yàlla sàmm ko, gën koo booleeg borom këram.
Allahumma amin.
Réew mi Yàlla def fi jàmm. Le nouveau président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla na yéen bi woyof.
Amin.
Yaa ngi jiite réew mi méttee jiite.
Wallaay dëgg.
Réew mi gën a méttee jiite ci àdduna ngay jiite muy Sénégal.
Dëgg la de.
Mais jàpp naa ni comprendre na ni que Sénégal boo fi nekkee, da ngay noppi tey liggéey.
Effectivement.
Ndax ku gis parti bi Youssou Ndour jënd boobu ba léegi.
Moom la waa ji jënd.
Na ko jënd rek.
Tubaar fakàlla.
Bu ko jëndee, incha Allah dina mën a génn ci réew mi ak jàmm ak salaam.
Macha Allah. En ce moment, je pense qu'il est à Touba di def sa première sortie officielle, dem fi nga xamante ne moom moo di Touba. Kon nag ñi ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi nekk ci Touba. Day profiter aussi di nuyu ñoom docteur Sène, di nuyu Daba Aaj moom itam, ki nga xamante ne moom moo di Eva Balde nekk ci RTS, elle nous suit, Bana Sophie bu Télévision Futurs Médias moom itam. Xam naa balaa ñuy tëj rek, Haj Malick, sama jàng yi nga xamante ne am naa ko bi soxna Khady di organiser rek, nga may ñu ko comme ça ñu mun ko dugal, ndax moom itam dafa woote fi nga xamante ne moom moo di journée internationale sant Serigne Fallou. Foofu nag ca Ngaay la. Donc mooy soxna soosu nga xamante ne mi ngi nekkee fi nga xamante ne moom moo di Ngaay, soxna Khady Ndiaye ak groupe am Ngaay Mexe, ca wetu gendarmerie ba. Ñu ngi dëgmal seen programme le 26 avril, guddi Maam Cheikh. Donc ci foofu nag dinañ fa zikkër, ñaan fa ay ñaan yu am solo. Man mii nag, incha Allah, ku ma fa dëgg ne ma massa. Kon maa ngi leen di fa jox rendez-vous, incha Allah, di ci ànd ak Bàcc Sekk gorom, waaye soxna Khady Ndiaye, sama soxna Khady bopp, moom itam mi ngi leen di fa jox daje, incha Allah, le 27 avril. Mbaye, alors lan ngay tàggoo sama magu bopp, macha Allah?
Waaw, di nuyuwaat Ndikumaan groupe rek. Comme ñoom ñoo ñu gunge ci émission bi.
Dëgg la.
Di leen jaajëfal, Alaaji As Ndaw borom Ndikumaan, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. May wax rek na gars yi nañu jënd jus bi, am na solo. Ki ma solal nag moom mooy Proxaan Couture, rond point Cyprès, numéro am 78 388 05 18. Ki ma jox tissu bi mooy Ajaratu Ndey Mama Diouf, sama yaay jooju nga xamante ne daf maa bëgg lool te Yàlla tax. Maa ngi koy nuyu, di ko béggee bu baax a baax, di kontaan ci moom. Fat Thiam sama doom, ñu koy maye démb, bërki démb ñu maye ko moom it, tey di anniversaire am, ma koy souhaiter joyeux anniversaire, madame Gadiaga, ca kaw ca kanam, Yàlla na sa jàmm yàgg. Kontaan ci ñëpp. Li nga def neex, li ngay def neex na. Amal fulla ak fayda, gën ci am fulla ak fayda. Nit lépp lu muy def, bu weesoo li neexul Yàlla, lépp looy def mu neex Yàlla, taxaw ci fulla ak fayda, Yàlla dala ciy may ndam. Yàlla na la Yàlla yokk ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu naa Soda Kebe Mado, jërëjëf. Nee na tuuti, jërëjëf, kontaan.
Macha Allah, mbégte la woon rek, mbokku téléspectateurs yi. Ñuy remercier bu baax équipe technique bi nga xamante ne ñoom nañu àndaloon. Au niveau de la régie, nous avons kii di Haj Malick, accompagné de bébé Ali, le grand Ali. Dorénavant, je dirais, en face de la caméra ñi ngi ak ki nga xamante ne moom moo di Ibou Cissé, borom fi nga xamante ne moom moo di ca Kaolack. Di nuyu tamit Kébé Ndiouga Ali, sama rakk bopp boobu moom itam, la grande couturière. Mais di remercier képp koo xamante ne ñi ngi àndoon ak yow di la seetaan. Mais j'en profite aussi pour remercier tey une jeune sénégalaise boo xamante ne mu nga dëkk ca Paris. Donc ci suuf yi laa ko xamee. Tey nag maquillage yi may utiliser yëpp, c'est sa marque. C'est une jeune sénégalaise qui vit à Paris, créé marque boo xamante ne ñu ngi ko tuddee Sophistiqué. Donc mu nga dëkk nag fi ma neex, moom moo di ca Tiwaawan. Donc Tiwaawan la ibbi complexe bu mag boo xamante ne lépp lu jëm ci coiffure, maquillage, lu jëm ci parfum, te muy sénégalaise. Dinañ fa dem incha Allah bu ouverture bi jotee, jotagul, mais loolu neex na ma ndax ku ñëw d'habitude Dakar ngay investir, mais moom dafa ne Tiwaawan bi ma dëkk fa laay dem investir. Donc Sophie borom sophistiqué la marque, ñi ngi koy remercier bu baax a baax. Li ñuy def rek pour tëj, dañuy jox nag sama doom ji rek mu xumbalaat ba mu kii rek, ñu joxaat leen daje incha Allah ci beneen émission, toujours ci seetu bi, mais restez connectés avec les programmes de la télévision Futurs Médias. C'est que du bonheur avec eux. Acca.
Jeex na.
Xumbal.
Di tuddaale sama Fat Bintu Ndiaye.
Jeex na.
Ndiaye Diatta Ndiaye, Sira Ndiaye ak madame Sow, les femmes Prestige Calebasse. Ñoom it dañ ñoo bëgg bañ nekkee xale ba léegi, ñuy jàpp ñu rek te ñoo bàyyi.
Ak waa Glam by Mado yéen ngeen ci biir.
Waaw, su ma limee damay juum daal. Maa ngi nuyu sama jigéen ñëpp, suma maam, suma xarit, moom laa fi dese. Xadi ma ne ca kër ga di ma ceebal lu baax, chéri Petit Sow.
Déggal li.
Maa ngi lay nuyu.
Acca.
Léegi nag.
Woyal ma sama benn xarit bu jógee Paris def événement bu rëy tudd Alejandro.
Alejandro.
Alejandro, dama bëgg nga bàkkal ma ko, moom la ñuy tëjee, ma dagg ko yónnee ko ko xanaa.
Alejandro, sa mbax gi dama yéem ngin sët të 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 waja ja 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 jooja mbaay.
Alejandro.
Alejandro, li nga def ci dëkk bi jar na seetaan. Maa yërëm sa noon, laaj ma kuy sa noon. Ku bëgg a mel ni yow te melul ni yow mooy sa noon. Guddi tay, gis nga guddi tay, sa noon du nelaw. Aujourd'hui, ses ennemis ne dort plus. Bu nelawee sax,
Bu nelawee sax nañ ko ñuusa yee.
Màggetum géwël ku ko jox boppu nag def nga la la war. Màggetum naar ku ko jox muusu boon def nga la la war. Màggetum lébu ku ko jox ay yabooy def nga la la war. Màggetum njaago ku ko jox boppu mbaam xuux da koy cuuru cuuru cuuba cuuru cuuru cuuba cuuru cuuru cuuba. Waaye Njaga Nduur.
Ñëwal.
Ey, ana Njaga Nduur?
Ñëwal, ana Njaga Nduur?
Ana Njaga Nduur?
Ana Njaga Nduur?
Man ki may wayal.
Ana Njaga Nduur?
Njaga Nduur doomi garmi bi.
Ana Njaga Nduur?
Xoolal sa yaay mën seeni yaay. Ey, Ablaye Daaro Mbar, Maajoor Daaro Mbar, Ablaye Daaro Mbar, Maajoor Daaro Mbar, Njaga Nduur laay wayal. Yaa ngi may gaañ ci sama xol bi kat. Eh, goog goog lii la naan.
Ci Sénégal, dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Te ci junne jësin dëggal ma bësin